Boole gi nu Cheikh Ibra boole lu yàgg la. Li koy firndeel nag mooy jataay bii. Daa am liggéey boo joxoon soxna Màggat, muy talaatay Cheikh Ibrahima, mu di ca nab nabi nag, donte ne sax biñ ko yëkkatee yàggut, ci 3 weer lay toll. Diggante bi nag ñu weeru koor bi jot, ñu war a indi sunuy àddiya. Soxna Soro mi sox jiitu jëwriñu soxna yi, ñu lim jot a dajale, ñu di ko indi, di fas yéene tamit nem ab tàmbali day sew, waaye moo ko gilantu ñooyam.
Ñaan yaatu lool rek.
Waaw, alhamdulilah, kon moom rek waaw.
Ñi ñëw ni.
Ñëwal, ñëwal.
Ñëwal.
Xam li ci des dañuy bàyyi sunu mag bi àggale ko. Waaw, ci cant ak li ci yelloo ci lépp.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim.
Rabbi auzu bika min hamasaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barkeb Sëriñ Fallu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay siyaare bu baax. Ma déggeen dem ba te di la ñaanal jàmm. Waaye siyaar bii nu andi nag, dañuy siyaare waale mbooleem koo xam ne rek yaa ngi bëgge Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi siyaare itam mbooleem taalibe yi ñu fi fekk. Di siyaare sunu bàjjan bii, Fall ma déggeen dem ba, soxna Nogoy, sunu bàjjan, di ko ñaanal moom it taxawaay bi yàgg. Waaye di am cant gu nuy cantati nag goo xam ne dañ koy sant Yàlla mi nga xam ne moo nu boole ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall. Ndax nag damay wax ne Cheikh Ibra Fall daa am kàddu yu Serigne Fallou Mbacké waxoon ci moom. Daaru Salaam la ko fekk. Daa di gësam njañ la kursi jaayu aras jaayu, mu ñëw ne Cheikh Modou Fadal mbaa dooma fàtte. Keneen kooko waxoon mu fàtte la. Sëriñ Fallu àggale jumaa ji, jamaa bi xandaalu, lamp bi dem penku, sowu, bëj gànnaar, Saalum, bàyyi Sëriñ Afiya Mbakke lamb junni ci poosam. Ku xam ku ma tudd jumaa ji rek ma jox la junni. Ñu ne ko Mbakke nun de xamuñu ko. Mu ne xalaas, kon saa junni bi naa ko delloo saa poos, wax leen ki ma ko tudde. Ñu ne ko yàkkamte nañ ko dem Mbakke, gaaw wax nu ko. Mu ne ay col-col rek ba mu neex ma, ma teg ci la ma neex, lamp Faala ngoo. Ku bañ mu niital la di nga doxuk lëndëm. Amar Fall Sayer Njaay, Biraan Njabi Càngaay, sey na balaago Maam Njaay. Ma far ma Yaasin Daawur ma cëmbul may sa joor lobe ak maa joor lobe. Ku ne dégg na sa xiinu morom ca pind ba ca ndand Fall kor jëgg bàyyi jee. Maami Sëriñ Fallu Fall bu guddee jaam ñi fande. Liggéeyal Cheikh Ibra Fall kat yombul. Nit dana ko bëgg te du ko man. Liggéey bii nga xam ne moom la ñu indi fii nag, danoo ubbi àllarbay Sëriñ Fallu. Fa liggéey ba sosoo laa lay wax ma dégg dem ba. Ba nu ubbee àllarbay Sëriñ Fallu Mbàkke, sëñ Ibrahima Xalil Mbàkke moom sëñ Fallu ubbi loonu àllarba joojee. Ñu nekk ca jëwriñ ja Badiane Fallu tudd, ma nga Congo. Yàlla dogal nu nekk ca liggéey boobu di ca liggéey ba soxna Ndey Samb France mi nga xamante ne bii sama rakka, te ma xam ni mu jeexe ci yoonu Cheikh Ibra Fall, di jàmbaar nag. Wax dëgg Yàlla, takku liggéeyi sëriñ bi rek a ko ñor. Ñu ne ko cërale nañ la fi àll talaata joo xam ne maam Cheikh Ibra Fall ko moom ci ëttëb sëñ Fallu bi. Ba mu jokkoog yow rek la daal di jokkoog man. Te ba mu jokkoog yow da nga ko ne danga ci am ndam. Ndam loolee nag nga jox ko ci ndigal ma diggante dem ba loolee lañu dëggal. Kere ba ñu ubbee groupe bi nga xam ne dañ ko ubbi groupe maam Cheikh Ibra Fall. Ba gone yi duggee def ko ca xoo, dañoo tëj groupe ba. Ne leen dañ koy sellal groupe bi. Liggéey nu tax a jóg, caaxaan taxunoo jóg. Koo xam ne liggéeyal Cheikh Ibra Fall ñor na la, di nga joxe sa 400 sa adara. Bu la ñorul nag, bu la neexee bul ñëw. Daara ji moom tëj nañ ko. Buñ ma jëlee jël soxna Ndey, dañuy daal di ubbi mbaa jël sëñ Cheikh. Képp koo xam ne dugal nga saw 2000 francs, dañoo daal di jël sëñ Cheikh envoyé ko sa photo, mu tappal la maam Cheikh Ibrahima Fall, dugal la ci biir daara ji. Gone yooyu nag, wax dëgg Yàlla, tabarakallaahu, ñoo dajale seen xéewal gi ñu dajale. Ñun ñi nga xam ne ñun lañ ko doon envoyé te xamuñu ko, waaye ñu liggéeyal sëriñ bi rek nu ñor ci la juddu. Loolee lañu fas yéene nag ma diggante dem ba kumte gu njëkk gii nga ñaanal nu ci barkeb Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne leeral yoon wi. Cheikh Ibra Fall sa maama leeral yoon wi. Te damay wax ne bu doon ak Cheikh Ibra Fall, kenn du jëriñ sëñ Bamba. Liggéey bi nag ma diggante dem ba xéewal ak suukar gaa ngi nii ak café gi, enveloppe baa ngi nii. Waaw, liñ ci def nag ma diggante dem ba mën nañ ko tudd, ndax ginnaaw dañ ko bokk ak ay taalibe. 50 000 la ci nekk. Nu tàmbali nag ñaan ci Yàlla, nga ñaanal nu nag Amar Fall Sayer Ndiaye, bu nu fi del see mën a ami million, ndax sëriñ bi amul tànki gannaaw nag, te jëfal Cheikh Ibra Fall la ci raw. Sant nan la bu baax nag Fall ma diggante dem ba, nga woyof lool Amar Fall Sayer Ndiaye, bëgg sama rakk ji lool nag. Saa yoo demee France fa moom ngay dal. Kon noo ngi ñaan ci barke Sëñ Fallu daal, yàlla na nga fi yàgg lool, yàlla na nga wér, yàlla na nga fi yàgg, barke maam Cheikh Ibra Fall, barke Serigne Touba ñaari jëmm kenn. Soxna Sooroor Samb moom Serigne Fallu Touba Ndindi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ok.
Ndeysaan.
Di la seere ne moom bi ci njabootu Cheikh Ibrahima moo ma njëkk a xottil ay yére.
Est-ce que
Te dama ñëw ak mu ne ma demal ca tailleur ba, mu xottil la ñetti morceau. Moom mii loolu it ma di la ko seeral, dafa mel ni junj bii la doon junj rek, waaw.
Jàllaleel délégation.
Ok.
Délégation bi ñu àndal.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaw.
Ok.
Ndeysaan.
Mujj woo ko mu
Jërëjëf, jërëjëf.
Mujj woo ko mu réer, mujj woo ko mu réer.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jërëjëf. Xam nga lislaam moom saa boo ci dee dugg, daa am baat bu la ciy dugal. Baat boobu mooy laa ilaaha illallah.
Laa ilaaha illallah boobu di la dugal ci lislaam, dafa am ku nekk ci buntu ba. Te Alquran dafa ne: "Laa tadxulu buyutan xayra buyutikum xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha." Gannaaw baabul muridin moom, saa booy dugg ci buntu ba ngay jaar. Buntu ba lan la? Lixsaan. Ndaxte lixsaan boobu mooy tax nga nekk imaan. Te lixsaan boobu ci moom la feese dell. Moo tax képp koo xam ne da ngaa bëgg am dara ci Yàlla, da ngay jaar ci buntu ba. Boo jaaree ci buntu ba rek, loo bëgg am ko.
Jërëjëf Fall.
Nu santaat baax na suñu délégation bi nu àndal.
Waaw.
Bu nu santee daara ji nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, tabarakallaahu, ci seen pësteef ak seenu njàmbaare ak seen bëgg Cheikh Ibra. Te wax dëgg xam nañ ne ndaw yi moom Cheikh Ibra rek a leen ñor. Waaw, ñu ànd ak ñoom laxasaayu, di ànd ak Serigne Modou Samb, Serigne Cheikh, Serigne Ousseynou Sène, waaye Serigne Amadou Sey, soxna Mame Bousso, borom Poroxaan. Ah, wax dëgg délégation bi naroon naa yaatu nag. Waaye comme maanaam tey la kumte gu njëkk gi rek, ñu ci des xam naa ne fu waay nekk rek booy boo nga tàllal say loxo rek, sëriñ bi def ñaan. Ah, ñu takkuwaat rek liggéey ba bu déwénee bu ñu ñëwee rek, ku ci bëgg a bokk rek, bu boobaa ay oto lay doon ñu gaare, ndax sëñ bi mën na ko te dana nu ko defal. Jërëjëf Fall.
Di xam ne tamit mbooloo mi am na ci ñu nekk bitim réew, am na ci ñu nekk ci biir réew mi.
Fallu ko, fallu ko.
Waaw. Am na ñu nekk bitim réew, am na ñu nekk ci biir réew mi.
Xool ma ko, Ami Njaay. Xool ma ko, waaw.
Ñu fas yéene rek bu doon liggéey boo xam ne dina dem ba fu liggéey
Ñëw, ñëw toog, kaay.
Fu liggéeyu Cheikh Ibra toll rek mu àgg.
Ndeysaan.
Ah, café yi nag Fall, maanaam liggéey bi ñun ñoo ko, maa koy liggéey, samay numéro téléphone bi. Waaw, maa koy liggéey, maa ci xeet yi.
Café xanaa soog a noppi daa tàng.
Ah. Ay Fall ma dégg dem. Lii daal noo koy defar di ko jox taalibe yi ñu ko yittewoo, bu ko defee nga defal ñu ci ñaan nag mu law fépp. Ndax dañ koo tàmbali liggéey bi te dañoo bëgg mu jàll.
Ngeen bi léegi ak si ñëw. Loolu dafa sant li ma wax sant la.
Soxna yi kii leen. Waaw, soxna yi.
Waaw.
Ok, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna Soror, ñu ngi lay sant bu baax. Di ñaan Sëñ Tuubaa Seex Ibra Faal mi tax ngeen di jëf, Yàlla na nangu seen liggéey te barkeel ko. Te fi ngeen bëgg mu yegg fa, Yàlla na ko fa Yàlla yeggale ci barkeb Sidi Ibrahima Fall. Liggéey nag dafa métti. Tàmbali it yomb na, yeggale it moo jafe. Yàlla mi mën a yeggale nag ak Cheikh Ibrahima mi tax ngeen di def, Yàlla na leen yeggaleel te boole nu ko bépp taalibe. Sant nan bu baax nag, suñu xol sedd na. Waaye ndax yow boo melee nii kenn du la ko laaj. Boo melee nii kenn du la ko laaj, kenn du la ne foo ko jële. Waaw, ndax moom daanaka sa lépp suñu kanam la. Waaw, kon noo ngi lay sant bu baax, ñaan sa barke baay ba Yàlla na wàcc ci yow. Barke Cheikh Ibra. Kii ngeen ko defal nag ku ko jara defal la. Waaw, ku ko jara defal la. Waaw, kii ngeen ko defal ku ko jara defal la. Ndax moom lépp lu mu am rek ci magam la ko def. Ci yoonu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall rek ko def. Lu mu mën ci yoonu Sëñ Abdou Sakkoor Fall wi rek la ko def. Ay magam rek la ko defal. Jëful leen lu niil nag. Waaw, jërë ngeen jëf. Yal na yokk te ànd ak wér. Suñu xol sedd na guy. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Amin, amin, amin Fall.
Soxna Ami Daal.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen dalal ci barke Cheikh Abdou Sakkoor mi ñu amul lu dul moom. Di ñaanal sunu kilifa yii ñu yàgg fi lool te wér, ñu Sëñ Fall ak rakkam ak magam, ba soxna si toog di soxna Nogaye Fall. Di ñaanal Sëñ Moustapha mii nga siyaare si di caatum Sëñ Abdou Sakkoor, mooy mu yàgg fi lool te wér. Ndax li ma koy wax rek, bu tukkee bu ma ko jotee téléphone dama naan ko dangaa taxane say bi ngay taxan nag, Yàlla na diis te rëy te nga àttan ko ba indi ko, ndax lekkul bàyyi kenn. Lu mu def geneen kër rek fii la ko njëkke, ci kër Sëñ Abdou Sakkoor. Xeebul kenn, lu mu am boole nañ ci ñun ñëpp, ñun taalibe yëpp la boole, boole bokk yi. Ah, yow mii dikk tey fii itam jóge kër Baay Bëgg Fàllu, nii rek nga mën a def. Soxna Soror, ñu ngi lay siyaar baax, di ñaan ci doole Seex Abdou Sakkoor yokk ba yëg ko rek. Ni Maam Lam Fall yëkkati ko, nga yëkkati ko ak nit ñi ko fekke ñëpp, ak ku bëgg a ànd ak yow ci yoon wi.
Ak ku bëgg ca mënoo, yal na nga man ci barke Cheikh Abdou Sakor. Di ñaan yàgg ak wér rek. Moom lu ko waaye indil rek, ñun nga ko indil. Nekkul bàyyi kenn. Ku mu xam boole na noog moom, lu mu am jox nañu ko. Yal na nga fi yàgg ci wér, yàgg say mag ak say rak. Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani barke Sëñ Tuubaa, barke Maam Ceerno Ibra Faati. Ñoo ngi nuyu tey ziyaare, ñoo ngi sant bu baax a baax. Sëñ Moustapha mi nag day sunu xarit, di sunu wëllëre, di sunu lépp, ndaxte danañ fekk fee Italie, waaye nañ xam ci moom Italie rek moom lañ xam ci moom fii, mooy liggéey ak jaamu Yàlla, fonk Maam Cheikh, fonk ay magam. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun ñii buñ ko fekk Italie di ko tàggu di ñëw fii, lu mu njëkk wax: bu ngeen demee, bala ngeen a dugg sama kër, mooy magam yi nekk fii, nañ ko àgg ziyaare ko ba pare. Loolu lañ njëkk wax. Moo tax buñ dikkee fii, bala ñoo def dara, dem ziyaare ko. Te loolu nag mooy kon fonk kilifa, ndax nit ki ba mu wéeruwaay day neex ba mu wax, waaye moom di wax dëgg Yàlla am na wéeruwaay, ndax fonk na Maam Cheikh, fonk na ay magam. Ñoo ngi sant bu baax a baax tey ziyaare. Jërë ngeen jëf Fall, jërëjëf.
Tur bi?
Saliou Sylla. Waaw, Saliou Sylla.
Rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Fendi.
Talaatay Cheikh Ibra.
Ah.
Talaatay Cheikh Ibra.
Talaatay Cheikh Ibra Fall. Soxna Ndey France, ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko baal wàq te di ko baal, di ñaan Yàlla li mu fi indi mu yàgg ko fi indi te yàgg fi fekk sëriñ bi. Sëriñ bi nag yomb naa jëfal, ndax nit la koo xam ne yomb naa jëfal, ndax lant door la du teg diw. Lu ko waay jox rek mu sottiwaat ko ci Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Touba. Ay magam yëpp lu mu am moom lañ koy jox. Bañ na ko bu tuddee, bu nekkee France du am compte banque, lu am day yónnee, bu dikkee itam lu am da koy séddale. Kon kooku ku koy jox xam nga ne lantinoor lu teg diw. Ah, yéen ñi ko defal dayra bii nag, ah, noo ngi leen di ñaanal suñu borom yàggal leen te ngeen yàgg koo mën a jëf, dañ ko indi di ko fekk ci barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall. Italie nag moom ak France ak Espagne ñëpp xam nañ ko, ndax lu xam moom mooy dox ci dëgg ak lislaam ak diine. Taalibe itam du leen jay, li Yàlla wax ak yonent bi Sëñ Tuubaa rek la leen di wax, du wax kenn lu ko neex ngir bakkanam. Kon nag loolu moo ko may li mu am. Kon nag noo ngi koy ñaanal ci baax bi Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yokk fanam, yokk kàttanam, yokk manam, bàyyi koo comme xelam ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi yëpp mu liggéey ko te bañ a ànd akum ndog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Soro, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ak sëñ bi nga àndal di sa doomi ndey Sëñ Cheikh, ñoo ngi koy siyaar baax a baax, ak sëñ Modou, ñoo ngi leen di siyaar, ndax jëf ji rafet na lool, teg na ci yoon.
Cheikh Samb.
Ndax sëriñ bi moom soo ko defalee loo man mu defal loo munut, soo ko defee loo mun mu fay la guddi la defal la lu la jomb. Kon nag li ngeen def suñu xol seet na ci, guy xol bi sëñ bi seet na ci. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen waa daayira bi fi ñëw ci jiitu Soxna Soro Samb ci talaatay Cheikh Ibra yi. Ana Soxna Samb nu mu tudd?
Jëwriñ Soxna Ndey Samb.
Jëwriñ Soxna Ndey Samb ma nekk France jiite ko. Waaye nag Soxna Soro Samb moom sëñ Bëgg Fallu mi nga xam ne moo leen jiite fii, ànd ak ñoom ba socci kër sëñ Moustapha Fall gi. Kon loolu nun magi taalibe yi ñu fekk ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ah, daa tollale nag liggéeyal Seex Ibra ku koy def njëkkee ko kër Sëñ Abdu Sakkoor. Ah, soo doon diir mën a jam nga. Li tax ma wax leen loolu, dama bëgg ngeen déglu bu baax, ma wax leen loo xam ne lii, ah, xaj na su ngeen ko masee dégg it bariwut. Sëñ Abdu Sakkoor nee na sama baay, waxuma ko nag, Sëñ Abdu Sakkoor waxuma ko de, sama baay la ko wax. Sëñ Abdu Sakkoor moo wax sama baay mbaykan ne ko mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko ku liggéey benn dërëm ba mu lew la nga teg ko ci sama loxo ngir Yàlla ak Cheikh Ibrahima Fall, fa nga jëm ëllëg doo fa taseeg looy ragal. Kon su ngeen yëkkatee talaatay Cheikh Ibrahima jëkkee ko ci kër Sëñ Moustapha mu Sëñ Abdu Sakkoor, ah, su ngeen doon diir it jam ngeen. Kon war ngeen a sant Yàlla bu baax, war ngeen a sant Yàlla bu baax. Waaw, ndax yëngatu daa munta ñàkk.
Waaw, yëngatu daa mënut a ñàkk. Yàlla teekoon nag bu nuy yëngatu, ñu yëngatu jëm ci lu ñu gërëm. Yéen nag li ngeen di yëngatu, sa borom dimbali na leen ba ngeen sool ko fu ñu gërëm. Ndax dama yëngatu Cheikh Ibra, jëkke kër Sëñ Abdou Sakkoor. Ah, loolu dal nam xel. Ndax Sëñ Abdou Sakkoor kat wax na loo xam ne lii wax na ko sunuy baay, nu dégg ko. Bam nu ko waxee, ba mu ko waxee sunuy baay ak léegi sunuy baay wax nu ko, déggatuñu ku nu ko wax. Muy lan? Danaa doon Cheikh Ibra Fall, donte ñetti fanit ba doon ko, dégg gunu ku ko wax boobaak léegi. Kon war ngeen a sant Yàlla bu baax. Ñun ñi ngeen fekk nag sant nañ Yàlla bu baax, ndax xam nañ ki ngeen di liggéeyal mooy kan. Xam nañ Cheikh Ibrahima Fall bu baax. Su ngeen doon diir daal mën a jam ngeen. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw, tàllal tànk
Waaw, tàllal.
Tànk yi léegi mooy
Waaw.
Mooy léegi na dox.
Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di sant suñu yaakaar tey ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Ñu ngi leen nuyu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Di nuyu baax suñu kilifa yi ngeen fekk, muy soxna Nogaye Fall moom Cheikh Abdou Sakkoor. Di nuyu baax ci njaboot Sëriñ Abdou Sakkoor Fall yëpp rek, di jiital Sëriñ Fall Fall bi nga xam si mooy xalifa Sëriñ Abdou Sakkoor ak mboolem njabootam yëpp, dafa tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mourtada ak Cheikh Matal ak Seydina Aliou ak njabootam jigéen yëpp, bàyyi ñu ñëpp tey siyaare ñëpp, tey baalu àq bu baax ci weeru tedd bi, ci di leen baal, ñaan suñu borom yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ñu fekk déwén yu bari ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Ah, suñu Cheikh Sam mu ngi sant bu baax ci ñëw gi ngeen fi ñëw, ci jëwriñ ji nga xam mooy soxna Sooro mi, ndax yow sa tur yi moom wax dëgg Yàlla dafa wëndu lépp rek. Waaw, ñun ñëpp yëg nañ ko, ndax day dolli pas-pas, day dolli pastéef ci murit. Waaw, ndax murit moom lépp lu jëm ci sëñ bi rek, maanaam day dolli ci moom pas-pas, dolli ci moom yëg-yëg. Waaw, kon ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal sëñ Modou Sam mii nga xam ne tamit moom it tubaarkàlla, ak Mambusa ak jëwriñ nga moo yor woon addi ji léegi, soxna Ousseynou. Waaw, xanaa ñoom ñooy ànd nii. Waaw, ak sëñ Cheikh Sey mais yor daamar yi. Di ko nuyu baax moom it, di siyaar tamit soxna Ndey Sam moom mi nga xam ne moom it seen rakk la, ñii seen mag la. Tamit yéen ñëpp ngeen bokk kër gi, waaye mu nekkaat seen bunt ci kër gi. Waaw, loolu lépp nag di sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla fii moom yaakaar naa yéen ñëpp ku ci nekk mën ngaa ubbil sa bopp, jël kenn naan ubbil ma. Waaw, ndax yéen da ngeen njaboot goo xam ne da ngeen yàgg ak nun. Yàlla na sax dàkk nag. Waaw, yàlla na sax dàkk ba saxi reen ba meññ. Waaw, la Cheikh Abdou Sakkoor waxoon rek ne man Abdou Sakkoor garab bu ma jëmbat dees na toog ci kër ga, dees na lekk ca meññet mi. Kon waaw, kon loolu mooy seen jëmbat ñi nga xam ne yéen ngi ko jëmbat ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, jëmbat ko fii ci kër Cheikh Abdou Sakkoor, jël ma def ma ci may seenu jàllale. Waaw, kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di leen sant, ndax man lii ak cant laa ko def. Heure boo xam ne si ne mbokku taalibe jëf na jëf ju mel nii, indi ko ci man, ah, daf may soññi. Wallaahi xasim, daf may soññi, daf may def àll, ndax mooy suñu bëgg, jëf rek lañ bëgg. Waaw, bu jëf rek lañ bëgg. Waaw, ndax lii Cheikh mi xam na ko. At mi nga xam si ne daanañ ko def lu yaatu, ci lañ tàmbali jamono Sëñ Saaliw la. Fekk boobu koor gi la ci des, defe naa ne mutu sax juróomi fan. Sëñ Fallu woote fii ci kër gi, ne damaa bëgg ñu gën a fonk ndog yi, liggéey bi. Ma leen man de wax dëgg Yàlla 20 ni sama poos bii, waaye sasoo naa de, jamono boobu xaw naa yéem, ma leen fas naa yéene am million ñu jaayante ko yóbbul ko Sëñ Saaliw. Waaw, daal jëkk a yónnee fas woo xam ne maa ko juddale ca Touba Linguère, daal koy indi ne sëñ bi lii lañ ko ci tàmbalee. Waaw, ndax booy la ko waral mooy adduna la Maam Seer Fall waxoon rek, kenn ku ne am nga ku la gën a sa bopp, kenn ku ne am nga fooy jeexal sa doole. Ñu ne ko yow de loo am jox sëñ Bamba, mu ne ah, ku ne am nga loo xonn de, ku ne am nga ku la, ndax ñii de jigéen leen gën a lépp, ñii kër, ñii oto, man na sëñ Bamba mu gën a sama lépp, kon lu ma am sëñ Bamba laa ko jox. Waaw, loolee nag bañ ci gimmikoo te xam ne loolu rek mooy li wér. Waaw, ndax comme nii nit ñi di doxee rek. Waaw, ku ñëw rek ne lii ma ñëw rek ci jox rek, ma ne lii daal baax na lool, waaye nag nañ leen sasu nag.
Waaw, nañ leen sasu ci ki nga xam ne moo tax ñu fi indi lii, muy Serigne Touba. Nañ leen sasu ci moom. Waaw, def na ko Maam Cheikh Fall daan defee, ñu jëm loolee. Waaw, ndax Sëñ Abdou Sakkoor kat mag ñi ko xam dëgg wax nañ ne daawul kéeru mag, daaw ko fay yitteem. Boo waxee mu ne lii kat ci Sëñ Fall wala Cheikh Mortala rek. Waaw, jamono boobee ñam fi tombeeloon ci njaboot Cheikh Ibra wala si Sëñ Touba, noonu la ko daan dunde. Waaw, lu mu am foofu la ko daan yóbbu. Kon loolee buy dox ba jamono bi, ñun lii dañoo war a gën a góorgóorlu, gën a laxsaay waat. Waaw, ndax man de liggéey bii ak rawatina weeru koor bii, waxtu bu ñëwee, ndax Sëriñ Tuubaa moo joxoon Maam Cheikh Fall ndigal ne ko gan gii di ñëw, waxtu bu ñëwee, bu ñëwatee, dee ma ko gàttandul, di ma ko dundalal, di ma ko gungeel. Waaw, kon ñett yooyee moom mooy jëf yu mel nii ngeen jëf. Waaw, mooy lii. Ndax na ko Sëriñ Musaa Ka waxee ca wolofalam ba, dana sëriñ bi ñëw Jurbel mu ñëw, gàdday këram ya te du daw, guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw, ñam ya di ñëw ba Bàmba xëy sàkkum pexe. Waaw, kon foofee la Maam Cheikh Fall tënku woon. Waaw, daan ne Bàmba ko jiitaloo aw ñoñam diggante guy ga ak diggante bépp ga ak guy texe. Mooy Sëñ Tuubaa fii mu nekk moo nekk bépp gi, te Maam Cheikh Fall nekkoon mooy guy ga. Jamono boobu ñaari loolu fi nekkoon. Mu ne ko diggante Bàmba ko jiitaloo aw ñoñam diggante bépp ga ak guy texe. Waaw, wax nañ ne foofee képp ku ëllëg yowmal xiyaam ku nar a texe, diggante booy fa lañ lay woo. Muy diggante Sëriñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëriñ Tuubaa ne kon fii mooy sa barab, yow Ibra Fall, ci guy gi rafaatal naa ko, fii mooy sama barab, muy bépp bi. Waaw, te Sëriñ Tuubaa waxoon na ne ci am benn addis bu mu wax ne waxante ko Sëñ Masamba wala Sëñ Mandumbe, ndax ñaari kii yu xaw niroo la. Mu ne ko àdduna dinañ dem ba fii Tuubaa fa jant bi sooyee ba fi muy fenk ba fa muy sooyee, lépp lu ñu fi àtte te ñëwut fii, àtte booba du dog. Waaw, ne ko asamaan li mu yaatu yaatu, xanaa xamoon ne benn bunt la, te bunt ba fii la tiim, muy barabam bii tey. Waaw, kon loolee sëñ bi yàlla nañu ko yàlla fayal. Waaw, yàlla nañu ko yàlla fayal. Waaw, kon noo ngi sant bu baax, di sant ñëpp rek, te gën a góorgóorlu ndax saay waat ci sëriñ bi. Waaw, ni sëñ Fallou waxoon rek, amuñu lu dul sëriñ Touba. Waaw, sëriñ Touba rek te kenn amu ko. Waaw, kon moo tax loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax bu ci ñëpp ngoyee de te góorgóorlu, àdduna ñëpp dinañ am jàmmi àdduna, am ko àllaaxira. Waaw, kon nañ leen ci góorgóorlu waat bu baax a baax a baax, ndax ndog yi de àdduna bi léegi yaatu fu ne ña ngi ko fay toggee de, loolu lu am solo la. Waaw, waaye nag fii ci Sëriñ Touba fi la waree. Waaw, fii. Waaw, ndax de am na sëriñ Sam ba, yàlla nañu ko yàlla fayal, dana faral di nettali di wax ne maanaam fasu course de baax na, fasu naar yooyu yëpp ñu rangaloo de ñuy daw, fas wu ci bedd ko ñu naan fas yi akamaa daw de, waaye bu jaaru ci yoonoo fan war a jaar, bu ñu arrivé desu ko fay dara. Waaw, loolu nag mooy jëf joo xam si amoo ci ndigal. Waaw, kon jëf yëpp a baax, waaye jëf ci gën a am solo mooy jëf ci ndigal. Waaw, ndax joxe na baax na lool, waaye jox Sëñ Bàmba moo gën a wóor lépp. Te moom la Maam Cheikh Fall defoon, te moom la ñu digal ci ñun nag, loolee ca lañ fas yéene sax. Waaw, ndog yi nag yaatu na lool, fu nekk ña ngi fay toggandoo ko, waaye lépp Sëñ Bàmba la jëm. Waaw, kon kenn ku ne fa nga nekk daal di fa toggandoo ko, yàlla na ko yàlla barkeel. Te yàlla mi fay, yàlla la yàlla fay. Waaw, ñu ngi sant bu baax nag. Waaw, soxna ñu ngi lay sant bu baax. Waaw, ñu ngi sant soxna Ndeye, di leen wax ne liggéey bi talaata Maam Cheikh ji nga xam moo sosoo ci liggéey Sëñ Fallu bi, noonu rek la de. Ndax Sëñ Fallu, Maam Cheikh Fall, dama naa ne tudd ko sax di tuddaale day xaw a ëpp. Booy tuddee rek Sëñ Fallu tudd nga lépp, boo tuddee Maam Cheikh Fall tudd nga lépp. Waaw, ndax Cheikh léppam Sëñ Tuubaa la, léppam Sëñ Fallu la, léppam njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp la. Sëñ Musaa Ka wax ne li tàmbalee ci Moustapha ba ci Mourtala, ku toog moo ñu ne mooy borom jamono. Waaw, waaye lépp lu sant Mbàkke ñun amuñu suñu saari. Waaw, kon ñu ngi ñaan daal yàlla na fi yàlla def jàmm, may nu fanu gudd, may nu wér, may nu xewal yaatu. Waaw, teñ sax ci liggéey sëñ bi rek. Waaw, na xewal yokk lool. Waaw, bari lool, ñu wér lool te gudd fan. Waaw, dem bay indi sëñ bi lu ne rek. Waaw, lépp rek ñu am ko di ko indi sëñ bi. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall, dégg nañ lool.
Waaw, waaye dafa am mbokk taalibe bi nga xam ne dañu egseegul, ñu bëgg a daje lépp bu subaa ñu mën koo yóbbu sëñ bi incha allah bu dégg.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon lii nañ ma ko takkal ba mu dëgër ak ne dama koy yóbbu suba ci sëñ Fall, ci àddi laa koy boole.
Jërëjëf, jërëjëf.
Naan noonu seen saa jàllee.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Gii nag yàlla na barkeel lool.
Amiin, barke Sëñ Fallu, amiin, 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 amiin.
Yàlla nga dem ba doon ci grossiste.
Amiin.
Waaw, di ko yóbbu Europe fépp ci àdduna bi rek.
Amiin, jërëjëf Fall, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yàlla na gën a yaatu rek.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon yéen mbokki taalibe yi rek, kàddu yaa ngi noonu ñu jóge ci Serigne Moustapha Fall moom Serigne Abdou Sakour Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall. Yéen mbokk yi, yéen ñëpp dégg ngeen kàddu yi, waaye di santaat bu baax sama rakki bopp ji nga xam ne mooy soxna Ndey Samb France, ci bëgg lu baax ak pas-pas bi, ndax damay wax ne ab murit nag daa war di fas muy dëgër, te moom xam nañ ne pas-pasam ñëpp xam nañ ko. Waaw, jàmbaar yi Sëñ Touba la, sëriñ bi seedeel na ko, ndax ak njàmbaaram gu muy wane bu ñëwee fa France fekk ko fa. Mu mën na tukki nag, wax dëgg Yàlla tukki garaaw lool, waaye moom mu tukki bawut ak njabootam benn yoon, waaye bawut sëriñ bi sax ci liggéey sëriñ bi, daal di may taxawal fii nag, ma nekkal ko fii, nu bokk liggéey liggéey bii. Kon noo ngi ñaan ci dara jee Cheikh Ibrahima Fall, ni nu ko sëriñ bi ñaanal rek, ku ne ci daara ji rek na nga tàllal te fas la nga soxla rek ak la nga bëgg, te nu lakka takkaat nag laxasaay yi, te xam ne liggéey baa ngi nii kat agsi na. Ah, ak kasa, kon lépp mat na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Wallaay seen ak yooyu. Wallaay ndax fee mu nekk France, maanaam liggéey bi nga xam ne mu ngi liggéey nii kenn mënu ko. Waaw, heure bu ma yegsee ne damaa bëgg nangam lu jëm sëñ bi, moo ci njëkk te moo cay mag te moo cay mujj tam te mooy ne ci digg ba. Maam Cheikh na ko Samb ndigal dugg ci nopp soxna Ndeye Samb bi da koy jëf ba noppi kay soog a tontu. Te ndigal yu sosoo la am na yu sosoo nag, te ay ndigalam daa sosoo.
Kon nag yéen waa daara bi ñu génnee kër Serigne Moustapha moom Cheikh Abdou Sakour Fall, ñoo ngi nii taxaw ci kii bi bëgg a delluwaat nag ca daara ja, waaye di xamal ne soxna Ndey, ah, dëgg-dëgg day sëñ Moustapha day yëg na liggéey bi de, am na mbégte, yëg na liggéey bi, tabarakallaahu. Sëñ bi daal moo nu wax nuy dégg, nee na daal yow amal sa bëgg, waaye loo bëgg dana sotti. Waaye kon ndokk nag bu nekkee ci biir nuy noonu bëgg na, xam naa li mu bëgg dana sotti. Jërëjëf Samb, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci pëstéef bi, waaye taalibe gi murite gi ba sëriñ bi xam ko. Kontaan nañ lool, bëgg na lool nag it, bëgg na lool wax dëgg Yàlla. Nee na daal moom bëgg na, gënati naa bëgg nag ci café Touba gi, café Sëñ Fallu gi. Jërëjëf Samb, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf.
Mën nga.